Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Juste Info, seen mbokk, seen xarit Ajuma Ka moo dellu si di leen nuyu. Ginnaaw bi ñu nuyoo kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo ngi ci biir bërëb bi ñu nekk nii, ba ci ñun ñi nga xam ne ñoo ci gën a féete suuf, di dellu siwaat ci dalalaat kenn ci ñun, kilifa gu mag, macha Allah, nekk fële ci États-Unis, Los Angeles plus précisément, nga xam ne mooy njiital groupe de presse boobu wala rajo boobu aussi ñuy wax Sunu Kër FM, muy président directeur généralu Sunu Kër FM. Tey moom la ñuy dalalaat, ñu defaat ak moom ay njàngat ci ay xew-xewu jamono, muy monsieur Ndiawar Diop. Tey moom la ñuy dalal, incha Allah, ci xew-xew bi nga xam ne moo xew diggante Russie ak Ukraine. Nga xam ne wax dëgg Yàlla, nit ñi tiit nañ ci lool, waaye àdduna bi jaxasoo na. Mën nañ ni Europe fi mu nekk nii jaaxle nañu ba ci réew yu bari. Léegi nag mu fas yéene ñëw ak ñun ci ay jàngat yu jëm ci guerre boobu nga xam ne moo nekk ci diggante Ukraine ak Russie. Monsieur Ndiawar, su fekkee ni yaa ngi may dégg, nga dugg, ñu bàyyi la nga nuyoo, après ñu indi suñu première question, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa Gis Info, maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Ajuma Ka di la gërëm, di gërëm mbooloo mi fi nekk yëpp ak kilifa yi ak borom xam-xam yi, di sant Yàlla biñ ko teewewaatee fii.
Ginnaaw loolu, jërëjëf la ñuy waxaat wala jaajëfatee monsieur Ndiawar Diop, vraiment ci nangu bi nga nangu toujours di def ak ñun émission. Yàlla na Yàlla fay. Bon, question bi ma lay njëkk a posé mooy ana lan moo xew? Waaw, xam naa ne question bu large la, waaye ñu jéem cee nga jéem ñu ko tënkal. Ana lan moo xew ci diggante Russie ak Ukraine?
Xam naa question bi nga laaj dafa large te xam naa pour ma tontu ko nu mu gën a gaawee ba ñu gudd, ndax danga may wax ne audio yi bu mu gudd. Moo di Russie dafa yoroon benn confédération bu mag boo xam ne Ukraine bi ci la bokkoon ak yeneen i dëkk. Confédération, ku ko bëgg a comprendre, dafa mel ni Amérique. Amérique ay état 50 la yu dajaloo def benn confédération, tuddee ko États-Unis d'Amérique. Soo demee ca bu ñu ñëwoon ci mbirum Sénégal, da nga naan Sénégal ak Gambie ni ñu boole woon doon benn confédération ba mujj mu tas. Dañ doon liggéey ci def confédération ba mujjul nekk, waaye mun nañ dellu ginnaaw ne confédération du Soudan bi nga xam ne Sénégal ak Mali ñoo ko defoon, après mu mujj tas. Boobu mooy exemple bi gën a baax sax. Léegi nag bi URSS tasee le 1er décembre 1991 la Ukraine def référendum génn ci li nga xamante ne moom moo di URSS, daal di doon seen dëkk bopp. Léegi nag au fur du temps, OTAN dañuy récupérer ay dëkk yu bëri yoo xamante ne ci pays de l'Est lañu, surtout yi nga xamante ne ñoo bokkoon ci Russie. Ñu am ay camp militaire, ay camp d'entraînement ci température boo xamante ne xëy na ñoom amuñu ko. Te loolu dafay waa Russie dañoo jàpp ne loolu day menacer seen sécurité. Dafa mel ni rek Russie ci jamonoy Fidel Castro bi ñu ñëwee di supporter Cuba ba am ay missiles yu ñu fa defee woon, lu ñu fa defoon, dafa déranger Amérique ba Amérique dafa embargo Cuba. Ba fi may wax ak yow nii, Obama def na ci jéego bi mu nekkee président, def na ci jéego bu bari pour mën leen ubbil bunt yi. Waaye ba fi Obama bi teew, dañoo tëjoon embargo, même bu fekkee Fidel Castro dee na, nanguwuñ koon ubbi. Menace boobu Amérique sentiroon nag, moom la Russie sentir tey. Léegi nag li muy laaj moom, ñu ngi nekkoon ci ay négociations at yi ñu génn yëpp, ñuy wax ne nañu leen defal garantie ne Ukraine du dugg ci biir OTAN. Bu fekkee Ukraine duggul ci biir OTAN, Russie du sentir insécurité ci dëkkam, ndax Ukraine daf ko sës rëkk te bunt la boo xamante ne bu ñu fa jaaree, maanaam pour dugg ci biir seeni biir kër dafay yomb. Loolu nag ñu ngi ci doon def ay négociations yu dul jeex. Amérique nekk ci ginnaaw, dëkk yu mel ni France ak Germany ak yeneen dëkk yi daal nekk ci ginnaaw di maanaam di dimbali Ukraine. Mais bu fekkee amul benn garantie buy wane ne Ukraine dina dugg ci biir OTAN. Russie moom sentir na ne loolu ñoom ñu ngi koy négocier pour def ko. Loolu moo waral moom it mu ñëw attaqué leen, occupé ko. Mais bu ñu fàtte aussi ni en 2014 amoon na fi guerre bu fi éclaté entre bu Russie songuwee Ukraine ba occupé dëkk ko sud, le sud de l'Ukraine, ñu koy wax Crimea. Demoon nañu ko ba jël ko. Donc tey jaar nañu foofu, jaar ci côté est bi yëpp, dañ fa la ñuy jaaree pour envahir li nga xamante ne moom moo di Ukraine pour assurer seen propre sécurité.
Monsieur Ndiawar Diop, ci leeral yu am solo yooyu. Mais est-ce que waa Russie aussi amuñu raison ci kaw Ukraine ci menaces yooyu nga xam ne moo ngi pesé wu ci kawam en fait? Est-ce que ñoom amuñu raison?
Waaw, soo ko xoolee ci perspective bi nga xamante ne historique bi xewoon Cuba, Amérique sentir menacé parce que Cuba, position bi mu féetee dafa jàkkaarloog Amérique ci côté sud bi ak ci côté est bi. Moo tax ñoom ñu sentiroon ne dañu menacé, jàkkaarloog Florida. La même chose boo seetloo OTAN, ñoom ñëpp ñoo bokk li ñu bëgg, mooy maanaam ñi ci ëpp tubaab yi nekk Europe de l'Ouest la, te ñoom jubluwuñu Russie parce que Russie moo occupé est bi yëpp, te fa la URSS nekkoon. Donc royaume URSS fa la nekkoon. Donc boo ko seetee ci côté boobu, da ngay wax ne Ukraine bu nangoo dem di ànd ak ñoo xam ne ay noonu moom ñi mu bokkoon la, Russie boobu dafay sentir menace boobu. Mais problème bi mooy lii yëpp waroon nañ ko mën a éviter, parce que li tax ñu waroon ko mën a éviter mooy bu fekkoon ne États-Unis mi nga xamante ne ak OTAN ñi ngemb Ukraine, te yàgg nañu négocier ne yàgg nañu négocier, te ñoom bëgguñu sax, maanaam bëgguñu 100% Ukraine dugg, parce que Ukraine ba léegi nii éligible pour dugg ci OTAN. Mais le fait que ñuy négocier, loolu moo rendre paranoïaque Russie, mu décider moom ci wàllu boppam sentir ne sa sécurité dafa nekk en jeu. Ñu ne léegi nag balaa Ukraine di leen, parce que am nañu ay discussion yu dul jeexan. Bu fekkee suivre nga dossier bi, amoon na ay discussion yu bari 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 yu ci am ci weer yi ñu génn ak at yi ñu génn. Loolu moo indi nag ñoom bi ñu demee ba xam ne, parce que boo dégloo président russe bi li mu wax, wax na mbirum ni nga xamante ne membre OTAN ak dëkk bu mel ni Amérique jiiñ nañu fi Irak loo xam ne ko da nga am ay armes de destruction massive, songu daal di leen songu te gisuñu fa dara. Colin Powell taxaw ci télé bi yor poudre, wane ne poudre bi moom la, te à la fin bi ñu demee ba rey Saddam Hussein, occupé dëkk ba, yàq sécurité région bi yëpp, gisuñu fa dara. La même chose la ñu def nee na ak Kadhafi, la même chose la ñu def avec le peuple syrien. Donc yooyu yëpp mu ne ñoom nag du ñu xaar ba ñu jekkoo leen noonu, parce que Ukraine moom mooy bunt bi. Moom moo tax moom mu teel a occupé affaire yi, créer hostilité yi, mais menacé aussi bépp dëkk boo xamante ne nee nga da ngay intervenir ci seeni sol pour créer benn chaos ci seen dëkk. Nee na dinañ ko def ak defanteeg yow, te dinañ la jox benn défaite boo xam ne mosuloo ko am ci sa histoire. Leneen li ci nekk mooy ma dellu si Ukraine, dafa am ñoo xamante ne ay pro russe ñoom ñoo fa nekk, ay pro russe. Ñoom dañoo bëgg a delluwaat ci russe bi ñu bokk, parce que ñoom russe la ñuy làkk, culture russe aussi la ñuy dox. Daf ci am ñaari dëkk yoo xamante ne ñoom def nañu sax référendum pour ne nañu leen delloo, ñu unifié wu ak Russie dellu fa. Ñooñu indi woon nañu ay coow lu bëri ca dëkk ba, ba président ba dañ ko fa mujj jëlee. Kii président bu bees bi nga xamante ne moom la ñu fal en 2019, moom yàggagu fi, c'était un ancien acteur de cinéma, moom mooy seen président actuellement. Jubluwul loolu, moom lépp lu mu bëgg a def mooy liggéey ba am garantie sécurité ci OTAN. Def nañu ay convention ak armée américaine, ñu train leen, maanaam ñu entraîner seeni armée, jox leen ay matériel, jox leen lépp, parce que xam nga ñoom noonu la ñuy doxalee, dañ lay préparer ba nga am matériel militaire yu doy pour que mën nga mën a défendre sa bopp. Parce que hostilité yi tamit, ñoom bëgguñu am hostilité directement, mais dañuy jaar ci suuf di la dimbali pour que nga am sa doole bopp pour mën a défendre sa bopp. Parce que ñëw def ko directement dafay indi beneen hostilité, te yaakaaruma ne état Amérique pare na pour jàkkaarloo ak Russe, parce que bu boobaa guerre mondiale la boo xamante ne kenn mënu koo téye.
Dañuy ragal ne sax monde bi nekk poudre, parce que par force amul bokkuma ci, ñëpp ci nar a bokk. Te aussi Amérique parewul pour jàkkaarloog Chine. Russie nag ak Chine ñoom ñoo gën a juboo ni Amérique gën a juboo ak waa pays OTAN yi. Bokk na ci dëkk yi nga xamante ne mooy France, dégg nga, Angleterre ak Allemagne, ñooñu nga xamante ne dañoo booloo, daanaka ñoo bokk même culture bi, nekk ŋànk OTAN, mais continuer di recruter ay dëkk. Dëkk boo xamante ne am nga position stratégique wala ñu am ñu soxla la, def nañ fa ay militaires ñu fay def ay entraînement. Loolu nag moo constitué menace bi nga xamante ne ñëw nañ bëgg koo def fii di Ukraine.
Monsieur Ndiawar Diop, ci leeral yu am solo yooyu nga ñu indil, maanaam ci fàttali rek ni xam ngeen ni tey fédération bu Russie tey ki ko jiite mooy Vladimir Poutine. Moom am na 69 at, mu nga judd ci 1952, waaye mun naa ni depuis 1999 moom mooy figure centrale exécutif bi, parce que 2002, 2008 ba 2012 moom moo nekkoon premier ministre bi. Kon bi mu nekkee président, mun naa ne 2012 ba nëga ni moom mooy président de la République. Voilà, diggante bi it ku mel ni Dimitri Medvedev moom it jaar na fi comme président, nga xam ne moom it xaritam la. Waaye gis ngeen ni daanaka dafa mel ni dafa am benn mission boo xam ne waroon na ko yeggale, parce que mbir mi noonu loolu lay nuru. Voilà, ki ci des aussi nga xam ne moo jiite, moom moo jiite Ukraine, nga xam ne mooy Volodymyr Zelensky, nga xam ne moom it moom mooy njiitu président. Ndiawar wax na ko léegi, moom it acteur cinéma la woon. Voilà, léegi Ndiawar, ci loolu damay dégg ni gis ngeen fan yii yëpp lu mel ni waa Union européenne à travers Bruxelles, ñoom ñoo ngi menacé ni dañuy geler ay avoiru Vladimir Poutine ci au sein même de l'Union européenne. Loolu yan effet la mën a def ci sa njàngat? Yan effet la mën a def ci Russie wala?
Maa ngi lay gërëm bu baax, Thierno Adjuma Ka. Question bi nga laaj nag, question bu xóot la, bu stratégique. Du ma ci mën a dugg verticalement parce que manque de connaissance boo xam ne ak ñàkk maîtriser sujet boo xamante ne dafa jëm ci mbirum Russie. Xam nga Russie, seen stratégie politique dafa wuute complètement ak dëkk yi nga xamante ne ñun moom la ñuy fréquenter, parce que ñoom ay communiste lañu wala ñu gën a jege communiste. Bu ko defee ni nga xamante ne ñoom noonu la ñuy opérer seen dëkk wute na complètement ak ñun ni nga xamante ne moom la ñu gën a xam. Waaye xam naa ne daal, comme que dañoo nekk ñetti puissance ci sama jàngat, ñetti puissance, te maa ngi koy def démb ci benn sortie bu ma defoon di expliquer ne techniquement ñetti puissance ñoo fi am, mooy Russie, Chine ak États-Unis. Parce que États-Unis moom moo ëmb, maanaam képp koo xam ne da nga bokk OTAN rek, moom moo la ëmbaale ci biiram, ndax ñoom ñooy àndandoo di xeex, ñoom ñooy àndandoo di def ay sanctions. Te ñoom sanctions yi ñuy jël yëpp, bu ñu demee ONU, daanaka li ñu bëgg dañ koy am. Waaw, donc du am jàngat boo xamante ne dañ ciy am difficulté. D'habitude bu ñuy voté ay sanctions yu ñuy teg ay dëkk, li ci ëpp ci li ñuy opposé wu mooy doon Chine wala Russie. Ñoom d'habitude ñooy bokk position. Te monde bi mbirum leadership la fi ñu toll nii. OTAN nag ni ñu regroupé ànd ko ak Amérique, daf lay won ne bu ñu jëlee ay sanctions, jël ay kopparu russe, yaakaaruma mu am ay effet, ndax Russe yàgg nañ leen sanctionné. Ba fi may wax ak yow ni am na ay sanctions yoo xam ne teg na leen ko, mais empêché wu leen ñoom sur le plan stratégique bu ñu jàppee ni seeni dëkk am na insécurité boo xamante ne présence su militaire OTAN yi dina ko créer, ñoom ñu réagir ni nga xamante ne noonu la ñu réagir. Mais yaakaar naa bu ñu duggee ci domaine boobu daal, agression bi laa ragal mu gën a bëri. Waaw, surtout dëkk yi nga xamante ne bokkoon nañu ci URSS te tey ñu recruter leen, dugal leen ci biir OTAN. Damay ragal ne loolu laay ragal ne mën na pousser Russe pour mu conquérir dëkk yi nga xamante ne ay jamono bàyyi na leen. Te ci dëkk yooyu nag da ngay gis ne dafay am ay mouvement politique yoo xam ne ñoom dañuy réclamer pour ñu delloo leen ci biir Russie.
Te occasion boobu la Russe jëloon pour envahir, maanaam pour dugg ci xeex boo xamante ne dañu ne waa Ukraine dañuy rey ay pro-russe ñoo xam ne dañoo bëgg a dellu ci maison mère, ñu leen di condamné, di leen rey, di tëj seeni business. Loolu moo taxoon moo indi woon coow li fi amoon en 2014. Donc yaakaar naa lii tamit bu ñu jëlee ci seeni koppar wala jëlee seeni avoir, damay ragal conséquence bi mooy doon gën a envahir d'autres pays pour ñoom tamit gën a nekk en zone de sécurité quoi.
Jërëjëf monsieur Ndiawar ci jàngat yu am solo yooyu nga ñu defal. Ginnaaw loolu, waa kon xam naa ne kon li may laaj ñoom kon est-ce que séddoowuñu àdduna bi ba pare? Par exemple soo demee tey Russie, gis nga tey liggéey bi muy def tey, moom moo ngi dugg Ukraine te kenn ñemewu ko faa fekk lu dul ay sanction la ñuy yuuxu, sanction gauche ak droite. Par exemple soo demee ñu mel ni américains yi aussi, ñu ubbil nañu buntu Israël ba nga xam ni lu ko neex mu jël ko ci suufu Palestine bi, te moom it kenn ñemewu ko wax déet. Nga gis ku mel ni français yi aussi dem nañu Libye aussi, bombardé nañu ba mu neex leen, rey nañu Kadhafi te kenn ñemewu leen wax déet. Nga ñëw ci chinois yi aussi, dem nañu Ouïghours yi, maanaam rey nañ leen, torturé nañ leen, tëj nañ leen ci ay camp de concentration te kenn ñemewut a wax, te ñooñu ñoo yor droit de veto yi. Mais est-ce que en fait kon léegi àdduna bi moom léegi kumba am ndey la kumba amul ndey?
Xanaa li ma ciy dolliwaat Toujours Ndiawar, li ma ciy dolliwaat toujours rek mooy gis nga même bi ñuy bi mais est-ce que tey Nations Unies, tey ONU, est-ce que am na tey raison d'être am en fait? Parce que tey soo xoolee tey ñoom ku ci ne li nga bëgg a def kenn da nga koy def te kenn du la ku la aay nga lànk. Da ngay xam, da ngay xool même bi ñuy dugg Irak, résolution bi ñu voté woon aux Nations Unies, la résolution 1441, ah, pour interdire américains yi ñu dugg fa, mais dañoo bañ dugg fa. Ñu ne il y avait des armes de destruction massive, nangam nangam, te armes yooyu ba léegi kenn mënu leen a gis. Bon, ñoom ñu forcé dugg fa def li leen neex. Waaw, ñoom it ñu rey daaneel def li leen neex. Tey aussi nga gis kaaw Ukraine beeg Russie tey actuellement nii. Donc est-ce que tey Ndiawar, tey ONU tey am na raison d'être?
Effectivement Ajuma, boo xoolee jàngat bi nga ci def noonu la demee. Effectivement ñetti ñu mag ñi ñoom ñoo séddoo àdduna bi. Ñaar ñi ñoo bokk ñoom ni ñu defee seen opération mooy Russie ak Chine. Fu mu toll nii ressources yi nga xamante ne moom moo xew, moom moo nekk Afrique te ñu koy découvrir, lu ñuy gën a dem di ko découvrir, parce que Afrique xam nga dañ ko abandonné woon, xamuñu woon li ci nekk. Léegi lañ ciy doog a jublu, lu bari dina fi feeñ nag. Li feeñ li feeñul moo ko ëpp. Ba tax na Chine ak Russie boo leen xoolee dañuy dem seet ancienne colonie anglaise wala ancienne colonie française boo xam ne frustré na te bëgg di seet yoon woo xamante ne dafay am indépendance, wala yoon boo xamante ne, bon, su ma nee indépendance, c'est pas une autre indépendance, mais indépendance bi nga xamante ne moom la ñuy wax la vraie indépendance bi tax ñoom ñu mën a changer seen politique, orienté ko beneen dëkk boo xamante ne wute na ak colonie bi. Da nga leen di gis ñoom dañuy ñëw teew, gis nga leen ni ñu teewee ca Mali. Noonu la amee yeneen i dëkk yoo xamante ne fi may wax ak yow nii ñoom ñu ngi négocier ak ñoom pour garantir leen ak sécurité, mais aussi pour am yeneen i débouché pour seeni réew. Amérique moom mu ngi ànd ak, comme ni nga ko gisee, ak waa pays de Europe de l'Ouest yi, ñoom ñoo àndandoo ci OTAN. Bu kenn ci ñoom di dóor keneen, ñoom dañ lay supporter. Bi ñu sanctionné Mali, gis nga France daf ko approuvé, États-Unis ci saa si moom tamit mu approuvé ko. Donc ñoom ñoo àndandoo di def lu leen neex. Yow yaa ngi wax sax li ñu def julliti ca Chine, mais Taïwan wii, Taïwan bii rek tey Chine da ko yore ci loupe di ko xool fu mu toll ni bu xëyoon doon ko dóor. Amérique mii nga xamante ne mooy mel ni ku leen di jàppale ci surface la rek, ci kaw nii, mais en réalité du ñu dem def contact direct. Waaw, parce que ñoom ñetti géants yi dañuy éviter wante pour am contact direct, parce que bi ñu amee contact, bis bu ñu amee contact direct, te loolu la leen Yàlla nara na too nag, loolu la leen Yàlla nara na too, parce que mënuloo nekk ci àdduna bi di teg jaamu Yàlla yi lu la neex, après nga def ne sa bis du ñëw, parce que Yàlla moom moom dëkk bi quoi. Pour ma dem tuuti ci orientation religieuse, Yàlla moom moom àdduna bi, moo xam kañ lay jeex, moo xam tamit nan naka la koy doxalee. Léegi nag ñoom dem nañu ba xam ne bu ñu laalantee àdduna tukki.
Ndax ku ci nekk yor nga loo xam ne mën na lor sa morom, te boo ko defee keneen ki tamit def la ko. Moo tax ñoom boo leen seetloo dañuy ngemb ay nit pour ñuy rebeller wu contre seen métropole direct, mais ñoom du ñu ñëw jàppale la, indi la apport direct boo xam ne ñoom dañ ciy feeñ wala dañuy nekk au devant, dañuy nekk derrière, entraîner say militaire, jox la ay ngànnaay, xam nga, wala niñ koy utiliser, dégg nga. Mais nag du ñu ñëw di la xeexal, parce que ñoom ci seen wàllu bopp kenn ñemewu ci sa morom bu fekkee ne da nga bëgg a dégg dëgg daal.
Président Ndiawar, vraiment maa ngi jéggulu lool. Ndekete li ñuy wax, xam naa ni waxtaan wee neex ba yëguñu ni temps bi dem na. Xam naa ni ñu dolliwaat ci 10 minutes rek incha allah. Xanaa li ñuy wax rek mooy liñ ciy dolli rek mooy ci ñi nga xam ne xamuñu woon bu baax président Poutine, nga xam ne moo jiite fédération bu Russie, nga xam ni moom ci wàllum politique, carrière politique, moom mairie la jaare, mairie bu Saint-Pétersbourg fa la jaare, fa la ko ki nga xam ne moo nekkoon président Boris Eltsine fa la ko defee woon conseil bi nga xam ne moo ko gën a jege. Te ñu xam ne aussi moom it def na droit international ci 1970 ba 1975, def na droit international. Kon li mu def nii xaw ma naka lañ ko mën a tuddee. Kon donc kooku mooy diggante bi aussi modifié na fi constitution bi pour mën a toogaat ci pouvoir bi lu toll 14 at. Xam naa ne pour mën a fédéré waat fédération Russie bi nga xam ne wala Union soviétique bi nga xam ne tasoon na, pour jëm ko dajalewaat. Parce que ci yenn observateurs yi ñoo ngi wax ni tey soo ñëwee Tchernobyl, nga xam ne éclatement Tchernobyl bokk na ci yi nga xam ne moo bokk na ci bokk yi nga xam ne éclaté na URSS. Tchernobyl tey moo ngi fii ci Ukraine. Kon président Ndiawar, xam naa ni kooku mooy Vladimir Poutine. Amoon na ñaari frère aussi, amoon na ku tudd woon Albert ak ku tudd woon Victor. Ñoom ñaari frère yooyu la amoon. Baayam it, wax dëgg Yàlla, militaire la woon, ak yaayam aussi. Moom it am na benn jamono boo xam ne ñoo ngi ko doon bëgg a suul te deegul woon. Xam naa ne dafa meloon ni ko xawoon xam. Waaw, loolu it
Effectivement, Adjuma, xam nga ONU moom boo ko xoolee yàggul, parce que 1945, après la deuxième guerre mondiale, la ñu signé charte bi, ci lañ ko créé. Avant loolu Société des Nations moo fi nekkoon, te teewul lu demee nii moom moo waral ñaari guerre mondiale am fi, te mënul indi équité ci réew yi. Droit international mënuñu ko interpréter équitablement. Mais bul fàtte ni dëkk yii nga xam ne ñëpp ñoom ñoo ŋànk ONU, ku ci nekk boo demee ci réewam di nga gis mu am une partie de la population boo xamante ne jariñu ja maanaam loi dëkk bi jariñu leen dara. Li may wax rek ne boo ñëwee Amérique, nit ñu ñuul ñi 12% kese lañu, 12% ci Amérique bi yëpp, 50 états ñëpp confondu, nit ku ñuul ñi 12% la. Te tey boo demee ci prison yi wala camp yi jeel yi, dafa am prison, am ay kaso. Boo fa demee am na ci ñoo xamante ne jusqu'à 80% ay noir la ñuy doon. Waaw, boo jëlee 100, boo jël 80 yi ay nit ñu ñuul la ñuy doon, wala ñu doon ay espagnol maanaam, mais du ñu doon ay tubaab. Donc dëkk yooyu nga xam ne yëpp ñoo ko ŋànk, dañuy bafouer droit de l'homme, seeni citoyen am first class, am classe première, citoyen de première zone ak citoyen de deuxième zone. Donc bu fekkee ne ñoom ñooy def loolu, bu ñu demee ba ŋànk Nations Unies tamit noonu lañ koy defee. Effectivement, exemple bi nga joxe dafa am boobu France àndu ci, dañu mujj Amérique mere France ba boo demee McDonald, pomme de terre bi ñuy dagg doon la ko jaay, tuddee ko French fries, dañoo mujj tuddee ko Freedom fries pour mere France, pour bañ a wax French. French mooy français. Donc pour te dire que ñoom li ñu bëgg a def, ñoom ñetti jàmbaar yu mag yooyu ŋànk àdduna bi, ñoom li ñu bëgg a def du ay Nations Unies moo leen koy wax. Yaa ngi dégg? Xam nga li Russie def, Nations Unies àndu ci. Fu mu toll ñu ngi def ay réunion di seet ay yenn façon sanction la ñuy def. Mais bi Irak envahir Koweït ci année 80, début des années 90, lan la ñu def? Dañ koo dem song ci saasi. Américains yi dañ fa yónnee, dañoo yónnee seen armée ñu ñëw jàkkaarloog Irak pour génn ko biir Koweït. Mais pourquoi defuñu la même chose ci Ukraine? Pourquoi defuñu ko? C'est parce que contact direct boobu, face à face bi ñu war a def entre deux nations puissantes, moom la ñuy bañ, ndax àdduna day tukki bu boobaa.
Ñoom ci seen wàllu bopp ñemante wuñu. Donc Nations Unies bi dañ koy orienté par rapport ak doole ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk àdduna bi. Ñoom li leen bëgg ñu def ko, te ñoom kenn du leen sanctionné. Est-ce que sanctionné nañ Amérique bi mu songoo Irak? Est-ce que sanctionné nañ Amérique bi mu demee envahir Afghanistan? Dégg nga, bi France dem envahir Libye ak li mu fa def yëpp ci ay nit ñu dee ba rey président ba, est-ce que yooyu yëpp Nations Unies def na benn sanction? Non, non. Daf lay wan ne ci ñetti camp yooyu ku ci bokk, benn bi OTAN la tudd, dégg nga, parce que xam nga ne Allemagne deuxième guerre mondiale ñoo indi woon, bokk nañ ci ñi indi problème bi ak Italie. Tey fu mu toll nii Allemagne ci France lay bootu pour que lépp loo bëgg a xam ne daf ko bëgg a def ci mbirum ci Nations Unies, mooy les cinq pays yi nga xam ne dañoo am veto, ñoom ci France la ñuy jaaree. Ñoom loolu la ñuy mu am lu ñuy liggéeyal France, France am lu mu leen di liggéeyal. Donc ñoom lépp loo xam ne bëgg nañ ko def ci nit ñi, ñoom xam nañu ko te dinañ leen bàyyi ñu def ko. Te bu ñu leen bàyyiwul it, bu ñu ko defee amul sanction bu leen di dal. Moo tax boo déggoo discours Vladimir Poutine, effectivement tudd na Irak, tudd na invasion Irak, tudd na fi nga xam ne moo xew Libye, tudd na li ñu def Syriens yi. Donc loolu moo lay wan ne ñoom gëmatuñu ne Nations Unies dina kii. Xaw ma nag ndax Nations Unies am na utilité am ba léegi, mais xam naa ne daal trois grands yi nga xam ne ñoo ŋànk àdduna bi, ñoom faalewuñu Nations Unies, ndax ña fay liggéey yëpp ñi ci ëpp ñoom seen puppet lañu, parce que ñi ci ëpp boo demoon Nations Unies fu mu toll nii, ñi ñu gën a offensé ci àdduna bi ñoom ñoo fay liggéeyee. Ay africains ñoo ngi fa fees dell, ay sud américains ñoo ngi fa fees dell, te teewul ñoom lu ñu leen wax ñoom loolu la ñuy def. Donc son utilité daal su fekkee am na njariñ ci ñetti réew yu mag yi, ñoom amalu leen njariñ daal. Du leen tere def
Jërëjëf suñu mbokk yi nga xam ne ñooñu doon déglu fii ci Juste Info, waaye di santaat bu baax a baax a baax a baax président directeur général suñu kër FM muy monsieur Ndiawar Diop ci jotaay bu am solo bi nga xam ne moom la ñu seqoon. Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla na Yàlla sàmm ko. Jërëjëf, jërëjëf, merci.